أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله والصلاة أبدا على الذي به لنا هدى البدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. Ginnaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziyaara, di nuyu nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw loolu nag ñuy feddali suñu kóllëre ak yéen ak topp bi ngeen ñuy topp, waaye tamit boo leen bëggee am mbooleem tafsir bi nga xamante ni ñu ngi koy amal, na ngeen daal di abonné ci site bi nga xam ne ñu ngi koy wax FM TV wala MIG TV. Bu ko defee lépp lu ñu fa dugal incha allah ci kàttanu borom bi dangeen ko am. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci saar bi nga xamante ni ñu ngi koy wax sootul balad. Ñu ni màkkiyatun la, mi ngi wàccun màkkatal mukarrama, waaye borom bi subhaanahu wa taala giñ ci ñeenti yëf ci saar bi. Mbir bu njëkk bi mooy borom bi giñ na ci màkkatal mukarrama, waaye dellu giñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye giñ ci seyduna Adama alayhi salaam ak li mu meññ, waaye giñ ci doomi Adama ak ni mu ko mooñaalee. Baana bismillahi rahmaani rahim. Borom bi wax laa uqsimu bi hadha al balad, laa ñu koy firee zaid wala taakid. Sunu borom subhaanahu wa taala giñ naa ci bii dëkk, dëkk ban dëkk? Muy màkkatal mukarram la ci jublu, dëkk ba nga xamante ni borom bi moo ko teddal, moom moo ko sellal, ndax bokk na ci lim gën a fonk fa la ko wàcce, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye wàcce waat fa baytullahi xaraam tamay kaaba ga. Mbokk yi, nga xamante ni néegu yàlla bi njëkk a jaamoo borom bi subhaanahu wa taala ci màkkatal mukarram la ko borom bi wàcce. Te ne li ko sababoon mooy Seydina Adama alayhi salaam bi mu nekkee woon àjjana, laataa borom di ko wàcce ci kaw suuf, daaw fa jaamu yàlla, waaye danaan gis malaaka yi daan sàbbaal suñu borom, daan ko jaamu, daan wër bu wër baytul maqdis bi nekkoon àjjana, daan jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag moom nag Seydina Adama, yàlla bi mu ko wàccee ci àdduna, mu tumuranke ci boobu jaamu yàlla, bëgg suñu borom wàccee ko lu ni mel, moom muy def ni malaaka yooyu di ci sante borom bi, di ci jaamu borom bi. Moo tax mu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, nee nañ suñu borom wax malaaka yi ñu daal di koy indil kaaba gi, nga xamante ne directement àjjana la jóge woon, malaaka yi ñoo ko indi. Bi loolu amee, nee nañ sax yonente yàlla Aadama alayhi salaam da daan jóge fi nga xamante ni moom mooy Shaam, daan ñëw màkkatal mukarrama, daan def tawaaf, daan def xaj, daan def umra ak lu ni mel. Kon néeg bi njëkk a jaamu yàlla ci kaw suuf, màkkatal mukarrama la ko borom bi subhaanahu wa taala daal di def. Kon loolu ñu jàng ci ni suñu borom subhaanahu wa taala fonk na barab boobu di màkkatal mukarram. Ba tax ñu ni kon lan moo tax yonente yàlla Ibrahima ñëw, suñu borom ni ko da nga yeesalaat kaaba ga moom ak Ismaayil. Ñu ni kat bi nga xamante ni yàlla alak na ñooñi yonente yàlla Nuux ci taw bu metti boobu, taw boobu nga xamante ne egsi woon na fépp foo tolloon ci àdduna, fépp fu suuf nekkoon, ndox boobu yegsi woon na fa, nee nañ moo yóbbu woon nag kaaba ga daal di koy raafal. Waaye bi yonente yàlla Ibrahima ñëwee, yàlla ni ko nag na nga yeesalaat baytullahi xaraam di kaaba ga moom ak Ismaayil. Kon mbokk yi, mu nekk dëkk bu tedd, dëkk bu suñu borom barkeel, waaye fa la wàcce la nga xamante ni tamit yonente ba yàlla gën a fonk fa la ko daal di wàcce, ndax dëkk boobu suñu borom moo ko teddal, muy kan? Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom giñaat ci benn aay ni ko wa anta xillum, giñ naan yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce nañ la bi haazal balad, ci dëkk bu tedd bii di màkkatal mukarram. Waaye am nañu ni xillum niñ koy firee mooy suñu borom subhanahu wa taala daganal la lépp la nga xamante ne xaraamun na ci yonente nga def ko ci màkkatal mukarram. Lan la woon? Nee nañ suñu borom daganul woon ab yonente dagg garab màkkatal mukarram, wala mu rëbb fa, wala mu jaay fa ak xeet yu nu mel. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daganal ko, daganal nag ko ci màkkatal mukarram. Moo tax yàlla wax ko wa anta xillum bi hadal balad, lépp la ma aaye woon yonente ya dagan na ci yow nga def ko ci biir dëkk di màkkatal mukarram. Waaye suñu borom subhanahu wa taala giñ ni wa walidin, maa ngi giñ ci aadama, wa maa walada, ak la mu meññ ak la mu jur. Laqad xalaqna al insaana, giñ naa ci ni ñun ñoo bind ñun yàlla al insaana, doomu aadama, fii kabadin, ci coono. Nga xam ne coono yi bi mu nekkee ci biir yaayam, ni mu xatee, ni mu tàngee, fa la coono yi commencé. Mu nekk fa 9 mois wala lu manqué 9 mois wala lu ëpp 9 mois, mu nekk ci tàngoor boobu ay xat-xat yu nu mel. Kon coono commencé na. Waaye mu nekk fa ba ni muy ganee àdduna, awaat ci benn barab bu xat ci yaayam.
Gane àdduna nag commencé nàmp, coono yooyu yëpp muy màgg di commencé raam, di jug di daanu, coono yooyu yëpp muy jàkkote ay coono ba keroog muy xaw a dëgër. Te bu dëgëree tam ay coono yi neen la, bu demee ba majeur ay coono yi neen la, ndax loo bëggal sa bopp ñaar yow yaa ko defal sa bopp. Boo bëggee dem ci boutique bi, boo amee tànk yow yaa jug dem. Kon yooyu yëpp ay coono la, moo tax àdduna nekk coono. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni laa raaxata fil xayaat, maanaam nooflaay amul ci àdduna. Kon suñu borom moom moo ñaari nit ci coono nga xamante ni ba keroog muy sàngoo suuf ay coono yi neen lay jàkkonteel. Lekk sax coono la, boo koy def coono la, naan boo koy def yaa ngi téye kaas bi di naan, lépp looy def booy sol yére sax coono la. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala moom moo ñee doomu aadama, moo ñaale doomu aadama ci coono. Suñu boroom wax nag ay yaxsabu, ndax jort na an lan yaqdira alayhi ahad, kenn amul kàttan ci mbugal ko. Ki nga xamante ni dafa yor alal di def lu ko neex ci alalam, di ci mooy Yàlla, di ci tooñ. Am na ñoo xamante ni bu ñu yoree alal lu leen neex lañuy def, dañuy tooñ nit ki sax jàpp lu ko tëj ko, ndax lan? Ndax seen alal lu leen neex lañuy def seen alal, duñ xalaat borom bi subhaanahu wa taala. Waaye borom bi ndax seen alal boobu jox leen pouvoir ñu ciy néewal doole nit ñi wala def di ci def naka su dul noonu, ndax borom bi subhaanahu wa taala mënu leen a mbugal. Dañoo foog ni borom bi amul kàttan mën leen mbugal leen, ndax ñoom kat am nañ alal ba mujjee naa ko fàtte borom bi subhaanahu wa taala. Suñu borom bi yàqulu wax na ëllëg ki nga xamante ni moom moo am alal wala moo weddi Yàlla sax lu ci lu neex bakkanam, maanaam topp bakkanam. Ahlaktu alak na, ahlaktu alkuna maalan lubada, sama alal bu bëri ba ma daan dajale, anam tey jariñu la fa dara ëllëg yawmal xiyaam. Ndax bu ñu lay dugal ci biir bàmmeel kat duñ la yóbbaale, doo yóbbaale lu dul 7 mètre percal. Borom subhaanahu wa taala ay yaxsabu, ndax dafa njort ni an lam yarahu ahad, kenn daal di koy kenn gis ko, ba lu ko neex lay def ci alalam, fu ko neex la amee alal, lu ko neex lay def ci alalam. Am na ñoo xam ne am nañ alal, waaye seen alal ba fan lañ ko jëlee? Am na ñoo xamante ni ñoom nu ñu amee alal baax na. Am na ñoo xam ne bu ñu amee alal tamit fu ñu ko dugal baax na, fu xaraam ak fu dagan, ñoom daal nañ ko dugal fu leen neex. Mbokk yi, suñu borom subhaanahu wa taala bi mu la joxee wërsëg dalaa wax nga jaamu ci Yàlla. Jaamu Yàlla boobu nag mooy lan? Nga dimbali ci ñi nga xamante ni ñooy masaakin yi ak yataamaa yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk ak jirim ñi, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy fuqaraa yi. Kon loolu boo ko defulee jaamu ci Yàlla, profité jaamu ci Yàlla, perte nga. Wala nga def ci ak jihaadu fi sabilillah, tabax ay école wala ay jàkk, dimbali ci néew doole yi. Waaye am na ñoo xam ne am nañ lu dul jeex, waaye lu safaanu rek lañ ciy def. Suñu borom mi koo koy tey def loolu, xanaa dafa foog ni duñ ko laaj alalam fi mu ko jëlee ak fu mu ko dugal. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ñeenti mbir yaa nga xamante ne balaa nga yëkkati ëllëg sa tànk, balaa nga dox benn jéego, dañ la laaj ñeenti mbir. Bokk na ci li ñu lay laaj an maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu borom ni alam naj'al, xanaa defaluñu lahu ñeel ko moom doomu aadama ay na ni ñaari bët ba mu mëntee gis, mëntee xool. Waaye ndax loolu mën na koo fay borom bi subhaanahu wa taala? Nga xamante ni suñu borom am na ñu ngi ko xañ, am na ñoo xamante ni gisuñu. Yow borom bi jox la ñaari bët ngay gis, rawatina di xool li xaraam, lu dagan ak lu daganul. Kon da ngaa war a moytu sa kéem kàttan ba doo def la nga xamante ni lu neexul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla wa lisaanan, ñu defal ko làmmiñ, wa shafatayn ak ñaari tuñ, nga xamante ni suñu borom bu dindi woon ñaari tuñ yi rek daanaka nit ñi mën nañ laa daw. Waaye suñu borom da ko rafetal daal bi mu la defalee gémmiñ, defal la ci làmmiñ, wa shafatayn mu defal la ñaari tuñ ngir nga mën koo suturoo. Waaye borom bi yamu ci mu wax hadaynaahu, ñu jëmale ko nag naggi day ni ci ñaari yoon, yoon bu safaanu ak yoon bu bon, moom mooy tànn bu ko neex. Waaye gaal teg nañ ko ci ñaari yoon, ban la ci war a dem nag? Suñu borom ni falax taxama, yitteewul sawaru ci leen al aqaba, jël alalam def ko ci lu baax. Am ñoo xam sawaruñ ci jël seen alal def ko ci lu baax, sawaruñ ci. Waaye al aqaba am nañu koy firee montagne boo xamante ni dafa am yoon bu xata xata xat, bëri ay jafe-jafe, nga aw ci yoon boobu jëm ci montagne bi ci kaw. Léegi nag li ngay jàkkoonteel ci yoon wi nag, nee nañ pour mën a àgg ci montagne bi, loolu lañ tuddee al aqaba. Am nañu ko tuddee nag siraat la ci borom bi subhaanahu wa taala jublu. Waaye wama adraka, nan ngay mën a xamee yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mal aqaba, lan mooy aqaba? Nan nga mën a xamee lan mooy aqaba? Aqaba nag am na ñu ko firee siraat. Suñu borom di leeral mu ni fakku raqabatin, Mooy goreel jaam, aw itaamun wala leel fi yawmin zi masghaba, bés ba nga xamante ni bésu xiif bu metti ba nga lele ña nga xamante ni ñoo ko yittewoo. Yatiman jirim ba nga xamante ni za maqraba ba di kuñ jege, aw miskinan wala aji ñàkk bi za matraba ba nekk aji ñàkk lool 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 ba nga xamante ni amul fenn fu mu wàccee, maanaam amul waruwaay lu dul ci suuf si. Za matraba ba di koo nga xamante ni dafa ñàkk lool ba nga xamante ni amul lenn gaal loo ko mën a limal mooy fekk nga ko ci suuf si mu toog, loolu rek la am, waaye amul kër, amul lenn, nga xamante ni dafa ñàkk lool lool. Suñu borom summa kaana nekk na min alladina ca ña nga xamante ni amanu ñoo gëm. Lan moo nekk ci moom? Watawaasaw ñuy dénkaane bi sabri muñ, watawaasaw ñuy dénkaane bil marxama yërmande. Mbokk yi, am na ñoo xamante ni bu ñu la fekkee ci ay jafe-jafe, ñoom ñoo lay delloo sax ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax ni ñuy wax ak yow, ndax nit nit rek nga mën a doon. Yenn saa nga nekk ci ay jafe-jafe ya nga xamante ni day metti lool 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 ba nga xamante ni boo àndut ak sa xel rek mën ngaa fàtte borom bi subhaanahu wa taala ni moom moo la ko teg. Waaye nit ñi lay jege yenn saa yi di la encouragé, ci ngay dellu, ci ngay demee ba sa xel dellu siwaat, nga xam ne lii kat borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko teg, ndax ñoom ñi ngi lay dénk lan muñal te xam ne Yàlla moom moo la teg lu ni mel. Ndax Yàlla ki nga xamante ni jox na ko alal, xëy benn bés mu nangu alal boobu yépp, kooku bu mënta muñ rek mën naa saal, waaye bu jegewul ña nga xamante ni dañ koy encouragé ci muñ rek mën naa def naka su dul noonu. Masalan ku ci mel ni yonente Yàlla Ayuba nga xamante ni borom alal la woon, Yàlla nangu woon alalam, waaye nangu woon wér-gu-yaram, nangu woon soxnaam yi, nangu woon ay juram, waaye tout le temps da daan delloo xelam ci borom bi subhaanahu wa taala, daan ko sàbbal, di sant borom bi subhaanahu wa taala ci li nga xamante ni moom la ko teg, daan ko muñ ba borom bi teggil ko ko. Moo tax olof naan ku muñ muñ, waaye am na ñoo xamante ne nag dañ lay encouragé ci muñ, naan la del muñ, lii borom bi subhaanahu wa taala moo la ko teg, xamal ni danga ko teg incha allah ba delloo si la. Ñoom lay suñu borom di wax ci aaya bi. Waaye am na ñoo xamante ni nag ñoom da ngay nekk ci ay jafe-jafe, ëllëg ñu muñ loola, waaye dañ lay ñaawal kay, di nga leer ni ñii tey encouragé wu ñu la, waaye dañoo ñëw ngir la ñaawal la, ngir bëgg yow nga xàddi. Waaye lu mel noonu bu amee rek, dellool sa bopp ci borom bi subhaanahu wa taala, dellool sa bopp ci yonente Yàlla bindoon daan leen teg ay nattu. Te xoolal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nattu yi ko borom bi subhaanahu wa taala teg. Waaye am na ñoo xamante ni suñu borom ni watawaasaw bil marhama, dañuy dénkaane lan yërmande. Nit ki tooñ na la, ñun la yërëm ko te Yàlla rek tax. Bëgg ngaa def lu safaan nit ki, ñun la yërëm ko, kii xanaa xooloo ko ni mel. Maanaam ñi ngi dénkaane yërmande ci yow, di def ci yow yërmande, te yërmande bu nekkul ci doomu aadama leen nekkul ci moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn xadis: man la yarxam la yarxam, ku dul yërëmee ci àdduna, borom bi subhaanahu wa taala du la yërëm. Ndax borom bi bés bu ne nit def ko la nga xamante ni mën na koo faat wala mën na koo def naka su dul noonu, waaye mu dawal yërmande ci moom ba daal di koy jéggal, du ko lor. Asamaa ñun ñi nga xamante ne nag ay doomu aadama lañ. Mbokk yi, borom subhaanahu wa taala ulaika ñooñee nga xamante ni ñoo sell, ñoo baax, ñoo gëm Yàlla, di dénkaane ak muñ, di dénkaane yërmande. Ulaika ñooñee kat asxaabul maymana, ñoo ñi nga xamante ni ñoom lay joxe seen téere seen loxo ndeyjoor. Seen téere kat seen loxo ndeyjoor lañ koy jële. Te képp ka nga xamante ni borom bi subhaanahu jox na sa téere nga jële ko sa loxo ndeyjoor, ajjana moom mooy sa kër, mooy sa dëkkuwaay, mooy sa wàccuwaay. Waaye wala dina ak ñaa nga xamante ni kafaru weddi nañ bi ayatina kéemtaani suñu borom yi, muy alquran, weddi nañ ko, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lan weddi azaka, jël seen alal di ko dimbali néew doole yi, ñu daal di koy weddi. Suñu borom ne hum ñoom ñoo ñi nga xamante ne asxaabul masama, ñoom ñooy jëli seen téere seen loxo ndeyjoor, seen loxo càmmoñ. Ñoom kat ñooy jëli seen téere seen loxo càmmoñ. Képp ka nga xamante ne borom bi jox na seen téere nga jëlee ko sa loxo càmmoñ rek, maanaam wala iyaas billah, safara mooy sa dëkkuwaay. Suñu borom ni di nettal nag mu ne alayhim naarun musada, ñooñee kat dañ leen dugal alayhim ci ñoom dañ leen dugal naarun safara ba nga xamante ni musada, safara boo xam ne dañ koo tëj, dañ koo kaste ba nga xamante ni buñ la fa dugalee dootoo génnati, wala iyaas billah. Mbokk yi, kon mu nekk saar ba nga xamante ni bëri na ay jàngat, waaye borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am alal, Te duñ ci def lu baax, waaye lu leen neex lañ ciy def, di ci moy Yàlla. Suñu Borom bëgg leen xamal ni lépp loo leen def maa leen di gis. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, ba mu waxoon ci sootu Alaq, daal di ñëwaat ci saar bi. Lépp loo leen def ci seeni alal ak seeni jëf, maa leen di gis. Kon na ngeen bàyyi Yàlla xel, rawatina boo amee alal, ndax nit ki bu amee alal rek ngir mu jàng jeng def lu safaan dafa yomb. Waaye suñu Borom subhanahu wa taala saa su ne day delloo ci jaam bi ci bu amee alal mu bañ a naagu, waaye bañ see def naka su dul noonu. Waaye tamit borom bi wax ci ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy yattim yi, ki nga xamante ni dafa nekk jirim nañ koy bàyyi xel bu baax di ko jege, ki nga xamante ni dafa ñàkk amul lu mu xéewaloo nañ koy bàyyi xel bu baax di ko leel. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy dénkaane lan muñ boo nekkee ci ay jafe-jafe, di dénkaane yërmande ci jaam ñi, ñooñu suñu Borom subhanahu wa taala nee na ëllëg bu ma leen joxe seen téere danañ bëgg, ndax su ma leen ko joxee kat seen loxo ndeyjoor lañ koy jële, te loolu mooy danañ dugg àjjana. Waaye mbokk yi, ñi ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi ak ci guddal gi rek, dañoo bëggoon mu leer rek. Lépp lu si dëng ñu xam ne suñu matadi la ak suñu ñàkk fasaaxa, waaye lépp lu si jub ñu ngi koy sante Borom bi subhanahu wa taala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.